Benn waxtu mbokk yi mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen am yéenay jukki leen it xabaar yi. Wopp ji nga xam ne moo di coronavirus bi, yokk gi muy yokk day ëlëmee na fi nu toll ni 224 ci ay doomu aadama yoo xam ne wax nañu ne wopp jooju la alaw tikku na leen ci bésub lëmm, 136 yoo xam ne wax nañu ne ci wàllante bi la. Fi nu toll ni 41 nit ñoo nekk ci sawetaas. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Fexe itam ba dugal ci njàng mi li ñu fi doon ruumandaat wàllu sëy yu demee noonu, njiitu réew mi wax ci lu leer démb, Abdoulaye Ndoye bu Cusems. Ñoom nag fa mbir moomu nan lañ ko jàngate, daañu ko ci déglu léegi. Ca Ndar, photographe yi ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe gannaaw mbas mi ba léegi daal seenu liggéey dafa xaw a sanax. Loolu daañu ci dikk léegi. Bët saalumu réew mi itam, département bu Kanel, foofay ba ngay dem ba Ourossogui gi jaar foofu day metti na lool fi nu toll nii. Abdourahmane Diène moon ci fas yéene dikkal, daañu ci toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ngeen ànd ak noonu. Ñu daal di door xabaar yi. Luy tolloog 224 ci ay doomu aadama, loolu ci wàllu mbas mi la yooyu dañoo gàddu doomu jàngoro ji nga xam ne moom la ñu duppee Covid 19 ci benn bisub lëmm. Ba tax na daal itam mbir mi daanaka sax guléet sax xanaa xëy na faf ñu yegg fii ci ni mu gaawee noonee. 136 yoo xam ne itam wax nañu ne ñi ngi bawoo ci rek wàllante bi. Fi nu toll ni juróom-ñett am na ca Thiès, Touba, Mbacké, Njaaréem ak yeneen i béréb. 41 nit it yooyu ñu nga ca Sowétas. Ñu déglu ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1718 test yi ñu def, 224 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 88 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amu ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 136 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Thiès am na ci juróom-ñett, Kaolack am ci juróom-ñaar, juróom-benn ci Dakar Plateau, ci Mariste, ci Tivaouane, ci Touba ak zone de captage. Am nañ ci juróomi cas ci Koki, Matam, Ouakam ak Parcelles Assainies. Am nañ ci ñeent cas ci Diourbel, Liberté 6, Mbacké, Médina, Point E ak Yoff. Am nañ ci ñett ci Guédiawaye, Sacré-Cœur ak Saint-Louis. Am nañ ci ñaar ci Daara, Fatick, Guinguinéo, HLM, Kër Massar, Mbao, Mbour, Podor, Rufisque, Sicap Karack, Tamba ak Yeumbeul. Am nañ ci benn ci Colobane, Dieuppeul, Grand Yoff, Grand Dakar, Kaffrine, Liberté 5, Mermoz, Ngor, Nioro, Ouest Foire, Ourossogui, Pikine, Scat Urbam, Sicap Baobab. 121 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 41 malade ñoo nekk réanimation. Amul benn malade bu ñàkk bakkanam bu su démb alxames 31 ci weeru décembre bi ñu génn ni. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,900 364 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 17,375 wér nañ si, 410 ñoo génn àdduna, mu des 1578 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ñoo ko déggandoo. Benn waxtu moo dem ba feggoog luy tolloog daanaka 5 minute. Liñ doon wax di ko ruumandaat naan ndax te UNICEF itam ñu tudd ko ci, ndax dañuy tàbbal ci njàng mi ci gone yi tuut tuutaan yi tu tànk yi lu jëm ci wàllu sëy, teel leen ko xamal ak yeneen i fànn yooyu nag ñu ne dëppawul ak sunu aada ak sunu cosaan. Ba tax na sax démb njiitu réew mi yéy na yàbbi ci ne ci magistère am loolee du ci am. Jàngalekat yi ndax loolee gëm nañ ko wala gëmuñu ko, ban jàngat la ñu ci am? Waa CUSEMS, Abdoulaye Ndoye jokkoo ci ak Issa Niang.
Waaw, njiit réew mi xam nga dafa wax, dafa mel ni ñun lu ñu wax dañ ko inventé. Inventé wuñu ko. Ministère éducation nationale moo organisé séminaire, convocation yi mu ngi nii, ñëpp gis nañ ko. Moom ak UNESCO ñu ne dañuy xool éducation à la santé sexo-reproductive, nu ñu xool nu ñu koy jéem a xoolee dugal ko ci kii bi nu mu tudd, jàngat bu ñu defoon la, revue bi, restitution, xool nu ñu koy dugalee suñu curricula yi ak suñu kii nu mu tudd ci suñu formation jàngalekat yi. Loolu document yi mu ngi fi. Maintenant ñun bu ñu gisee loolu, xam ne loolu dëppoowul ak suñu aada, suñu diine, suñuy gëm-gëm, mais dañ ci taxaw temm, rejeté ko, opposé wu catégoriquement, siiwal ko. Léegi nag président bu taxawee ne loolu du dem, mais nous prenons acte.
Parce que yaakaar nañu ne président loolu waru ko sax nangu, waruñu fi sax convoquer ay séminaires yu mel noonu. Problème bi mooy non seulement séminaire yu mel noonu waratu fi am, mais lépp loo xam ne laal na ci loolu nañ ko génnee ci programme, parce que gis nañu ay téere yoo xam ne bind nañ ko, laal na ci loolu, te téere yooyu warul dugg ci programme, waruñu ko jàngale, waruñu ci sax jël exemple. Maintenant nag loolu du tax ñun dinañ continuer di veiller, nous serons vigilants, parce que xeex bi du xeexu jàngalekat yi rek, du xeexu syndicat yi rek, xeexu réew mi yëpp la, autorité religieuse, autorité coutumière, société civile, journaliste yi, ñëpp ñoo ci war a bokk pour défendre école sénégalaise. Maintenant nag nous allons continuer, dinañ continuer information, être vigilant, parce que lii du guléet. Def nañ tentative yu bëri, jàllul. Lii bettul kenn, mais ñi ñee ngi taxaw temm, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Beneen nag président nee na loolu mënut a am. Léegi nag ñun on prend acte.
Kon nag ñoo ko déggandoo, njiit réew mi nee na loolu mënta am. Ñoom it nee ñu loolu dégg nañ ko ci seen nopp, dégg nañ ko, ñu ngi ne ñu ngi jataru ñoom tamit taxaw rek ba xam fan la wànnet bu jékki gëtëm. Ca Ndar bu ñu fa demee, photographe yi nga xam ne ñoom dañ doon portele nit ñi, fii nu toll nii Covid bi dafa fëkk seen yëf daal ba seen liggéey sanax na lool fii nu toll nii. Ñoom nag nee ñu seen wàll ci nag wi la ñuy laaj, ndax daal artistes yi nga xam ne dañu ñu naan photographe yi, ngeen baal ma, ñoom wax nañu ne ca la ñu bokk ci mbir yooyu, te it lu tolloog 30 milliards tuddoon nañ ko ci seen i koppar. Ca Ndar nag la ñu yëkkatee jàmbat yooyu le, Yves Tendeng.
Bu amee ay acteurs fii ci Ndar ñu nga xamee ni nguur gi dafa mel ni dalee naa fàtte ci lu soxal fonds de résilience soxal mbas mi di Covid 19, daanaka ñooñu le du ñenn ñu dul ñii di photographe yu Ndar. Loolu am nag ginnaaw bi nga xamee ni boobu ba tey ñoo ngi xaar seeni wàll ci boobule fonds te gisaguñu dara. Kii di Abdou Lahad Dia di coordonnateur yii les photographes yu Ndar moo yor seeni kàddu.
Ñun moom tey dafa doon am jaaxle boobu tax nu ñëw. Dañuy laajte di poser question yi ndax ñun si réew mi bokk wala bokkuñu si. Wala ku mu am nday la wala ku mu amul nday la. Ñun photographe ba événement bi commencé ba léegi ñun ñoo gën a sonn, ñun la gën a méttil, ndax ku wax photographe wax mbooloo, si mbooloo li ñuy liggéey boobu ba léegi amul dara. État bi dégagé fonds boo xam ne dafa ni fonds de résilience 30 milliards pour les artisans. Ñu bind loon ay këyit, ñëpp bind remplir, ñëpp bind, ba tey gisuñ dara. Loolu ñuy laaj nag xaalis boobu fan la jaar ak fa mu dugg.
Mu daal di xam ne bër na tey jile jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoo ngi koy jànkonteel ci seeni métier ci mbirum photographie, di métier bu nga xamee ni mbas mi lor na ko lool.
Ñu ne ay borom kër yoo xam ne dañu yor suñu ay njaboot, école bu ubbi ñu war a fay frais d'inscription, war a jënd fourniture, war a jënd suñu ay doom ay yére, amuñu ko. Facture courant yi dañuy wax ne studio yi usage professionnel la, ñoom dañuy ñëw dañuy fay par la force. Am ñoo xam ne tëj seen studio, mënatuñu fay courant, mënatuñu fay location, ndax ñu si loolu lañuy dund.
Jamono ji ñoom ñuy ragal seeni jafe-jafe gën a yokk ndax arrêté bi nga xamee ni ministère de l'intérieur jël na ko ngir xeex mbas mile.
Ñoo ngi préparé nii dañuy waat tëjaat nit ñi, kenn du génn. Su fekkee passé am na xew yoo xam ni da lay arrêté 30 décembre, 24 décembre, photographe daan liggéey xaalis bare, tey kenn gisul dara. Gis nañ transport bi ba léegi na meloon ñoo koy continuer, marché yi mi ngi dem, école yi mi ngi dem, yeneen yi mi ngi dem, ba mu des ñun. Ñuy laajte loolu lu ko waral.
Yile photographe yu Ndar takkoon seeni morso yu xonk di xamle ne jaaxle nañu ba fu jaaxle yem, te ñuy ñaax rek nguur gi wàllu si leen ci ni mu gën a gaawee. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy jàll ba ca kaw ca boori Kanel jëm ba boori Ourossogui ci bët gànnaar réew mi. Foofee yoon woowu day dox fa ci lef woowu lu jafe-jafe jafe la fi mu toll nii tembe. Ñoom nag askan wi nee ñu waxuñu sax daal maanaam njëg yi ni mu jafe, waaye nag itam ñaare lunjutu gi ñu leen di lunjutoog nemmeeku gi ñu leen di nemmeeku ngir laaj leen ay carte d'identité ba xam ñoom ñu fu ñu bawoo ci wàllu kaaraange gi dafa gën a tar ci seenu yaram fi nu toll nii. Abdourahmane Diène.
Caañaaf ab dëkk la bu bokk ci commune Dembankaani nekk ci département Kanel. Foofee de askan wi fay yeewoo daanaka ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ci dem ak dikk bi. Ca Caañaaf du waxtu bu la neex ngay am oto boo bëggee dem Ourossogui. Bu la kaaru suba teel gi rëccee, coono dikkal na la. Mouhamed Thiam ab kenkaay la tijji ca garage ba moo ñuy xamal li nu mel.
Bu dee suba teel boo bëggee dem Ourossogui da ngay teel a xëy. Bu dee aar yi nag moom bu 3 heures xasee passé moom xam naa bii si jóge Bakel rek moo lay mën a yóbbu Ourossogui. Léeg-léeg nag nga dal ci moom am sept place mën a dem.
Diggante Caañaaf ak Ourossogui toll na ci 100 kilomètre. Naam sax ne tali bi noppi na ba pare, waaye teewul na jafe-jafe yaay sonal askan wi le. Gox bi li mu jege frontière u Mali ak Mauritanie tax na ba alkaati yi saa su ne ñu ngi laajte carte d'identité yi, muy loo xam ne Masamba dafa jàpp ne coono la.
Transport wax dëgg yàlla moom métti dëgg la def moom. Fekkee nekkee ne ku ne day wax aqu taala rek. Xam nga diggante fii ak Ourossogui daa sori quoi, jegewul. Te vraiment dem bi daal am nañ jafe-jafe. Suñ jafe-jafe yu gën nag muy gën a métti nag Mooy ñun gendarme yi ñoo ñu sonal quoi, parce que laajte carte d'identité yoo xam ni gars yi kenn xamul nu mu demee.
Caañaaf sori na lool Ourossogui nga xam ne mooy xoolu Matam, ba tax na bu soxla bu jàmp taxawee faaw nga génnee gën kaa néew 7000 boo bëggee dem.
Su ma amee soxla bu jàmp, xanaa ma jéem a luyee oto rek, su fekkee am naa doole luyee oto. Su ma ko amul nag moom muñ rek moom moo cay tegu.
Ah, léegi luwe maam 300 mën na laa yóbbu Ourossogui?
Mun laa yóbbu Ourossogui moom. Ourossogui moom 35 000 wala 40 kay foog da nga ko fay.
Fii ci diwaanu Matam, dem ak dikk bi ay jafe-jafe la yuy gàllankoor koom-koomu gox bi lee, ndaxte foo mënti dem bu la fa timis fekkee dootoo amati transport en commun lu dul ne danga luwe oto génnee koppar gu bëri. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Ci wàllu bàkkoo ci la ñuy tabee ci wàllu rek wàllu tàggat yaram ci fi feet yi tey ji benn fan ci weer wi nga xam ne moo di janvier 2021 jëm ci wàllu bëri beeg Malick ñi nga ay kàddu yi nga xamee ne fii lamb ji toll jot na ci waxtaan ak suñu nattango bi nekk fële ci boori Pikine ak El Hadji Moussa Thiam ñu déglu.
Dañu dégg ci ay nit ñu ne kat fonds Covid bi nga xamante ni bii moo war a permettre ëllëg ñu organiser ay làmb, promoteurs yi rek ñoom la ñuy jox. Ñu ne kat mbëri ak environnement mbëri, maanaam écurie, pourquoi waruñu am ci fonds boobu? Les artistes jot nañu 5 milliards 500 compte ministère et que dinañ ko jot. Ñun nag ces 5 milliards là bëgguñu ñett wala ñeenti nit séddoo ko, bàyyi mbër yi, bàyyi école de lutte, bàyyi vraiment manager yi, bàyyi ñi nga xamante ni ñi démb toog nañu at du moins ñu war leen bàyyi noonu en rade. Dégg naa ne nag fonds boobu kenn mënu ko def te waxtaanu nag ñun. Donc fonds Covid boobu bëggoon nañu buñ koy def ñu fexe ba nga xamante ni liñ ci bëgg incha allahu dinañ ko am. Ne lutteurs yi jot nañ seen xaalis bu yàgg, école ak écurie de lutte masuñu ci am dara. Tey jii mënuñu defar làmb mu yegg fenn fi te jaaruñu par école ak écurie de lutte. Waaye nag buñ ko dee def aussi comme la ñu waxoon la, mënuloo ne dama lay organiser waaye demal nga toog fële ma organiser. Les écoles ak écurie de lutte ñun ñooy làmb. Tey bu fédération amoon ñun ñooy jiite la fédération. Pourquoi te CNG la muy def ñun la koy defal? Comme CNG la muy def ñun la koy defal, le ministère la muy def ñun la koy defal. Tey jii ñu war a développer wu dem sax au niveau national, international. Yaakaar naa ne il est important aujourd'hui que ñu jox ñu cër. L'ouverture de la saison le dixième dan ne lamb mënuñu ko organiser te wax fa dëgganteeg yàlla nag sa waay gars yi tëgguñu, nit ñi dañu war a tëgg, suñu mbër yi dañu war a fecc. Am na lu bëri lu ñu haché woon ci culture bi. Lutteur la dañuy war a fecc ñu ne leen pratiquement 10 minutes, c'est vrai waruñu exagérer, mais tey nan la ñu mën a organiser lamb te ay tëggkat nekkuñu fa? Waaye bëgg nañu tuuti public. Arène bi xam ngeen ñaata place? 22 000 places. Bu fekkonte ni bii danoo dindi woon chaise yi dafay dem 40 000 places, parce que benn place bu nekk ñaari nit mën nañ ci toog. Ce qui veut dire que ni tey jii bu fekkente ni bii bàyyi nañu fukki nit yu nekk ci place yi ñu tànn ci benn nit, loolu dafay nekk un dixième mu kii bi war a nekk 2000. Loolu moo ñuy permettre distanciation sociale bi ñu mën ko kii, maanaam bu te ñun les écoles ak écuries de lutte ca buntu ba dañ fay teg ay nit. Ñun suñu wàllu bopp nañ ñu bàyyi ñu bokk ci organisation.
Benn waxtu moo dem ba fegoo 13 minute fii saa si dañuy daal dem nag ci wàllu li ñuy baamtuwaat fële ci diwaanu Ziguinchor ak Ignace Ndeye. Jàmm ji ni saytu yaakaar ji ñi waroon dem dellusiwaat ak yenn tolof tolof yi, Ignace Ndeye.
Askan bu fekk baax fii ci bët saalum réew mi duñu fàtte atum 2020 bi jeex bi, année bi nga xamante ni métti woon na loolu ci li nga xamante ni moom mooy mbas bi. Ñu jàpp ni fii ci diwaanu Ziguinchor ci wàllu mbas bi jot nañ fi nemmeeku ay cas positif yu bëri, bokk na ci tamit 35 nit yi nga xamante ni faatu nañu ngir mbas bi. Loolu nag mooy xayma bu ñu nemmeeku ci wàllu feebar bi di coronavirus fii ci diwaanu Ziguinchor. Ziguinchor ak i diwaanam nga xamante ni mu ngi résister ba léegi deuxième vague wàllu contamination. Waaye fii ci Ziguinchor nemmeeku woon nañ fi li nga xamante ni lu doy waar. Ginnaaw bi ñu doon waajalaat njàng mi daal di tàmbali, la ñu nemmeeku ni ay jàngalekat yu nekk ci Ziguinchor jot nañu am jàngoro bii di coronavirus. Loolu sax taxoon na ñu daal di dakkalaat puusaat li nga xamante ni moom mooy wàllu ubbite école bi. Ñu ngi nekkoon nag ci weeru juin. Ginnaaw loolu jàngalekat yi doon ñaawle li di stigmatisation liñ leen di joxoñ, jàpp ni lu ni mel neexul leen.
Li tax coow li gën a wulee ñaay, ambulance bi nga xam Dafa ñëw xotti yoon bi yëpp, ñëw ba sunu kër ne fa dara taxaw fa, nit ñi commencé génn, commencé jaaxle.
Waaye secteur yëpp daanaka mbas mi laal na ko bu baax a baax. Bokk na ci wàllu tourisme yi nga xamante ni nii di wàllu koom-koom bi fës na fi bu baax a baax. Ñii di yëngu ci wàllu tourisme sax jot nañoo yëkkati seen kàddu, ñaawlu, di sàkku ndimbal. Naka noonu ñii di chauffeurs yi ak transporteurs yi, ginnaaw bi ñu tëjee gare routière yi, waaye tamit frontière réew yi nga xamante ni ñoo wër diwaan bi, yu ci mel ni Gambie ak Guinée Bissau. Loolu taxoon na sax ba nit ñi, askan bi fekk baax fi, suñuy tukki pour génn fii ci diwaanu Ziguinchor dañ koy jaarale ba Tambacounda, mu daal di gudd lool. Ñu nemmeeku ci sax ci yoon bi ay accident yu bëri.
Ziguinchor fonka nañu ko sañ.
30 fan ci weeru mai, benn samedi, Cap Skirring nekk ci jafe-jafe yu tar. Askan bi doon laaj ndox, ba tax na li ni mel sax mujjee na soppeeku ci ay jàppante diggante askan bi fekk baax ci Cap Skirring ak takki der yi. Ba tax na dëkk bi daal di jaxasoo tulleeg maale, am ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu ci wàllu takk der yi, waaye itam ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan yi fekk baax foofu, ndaxte ñoom ñu ngi doon ñaawlu li nga xamante ni mooy ndox mi xaw na faa tumuranke.
Cap Skirring musul déconné. 20 ans ba léegi Cap Skirring amul ndox robinet bu ñuy xelli. Te dëkk yi, boo xoolee dëkk yi ñu muur yëpp, am nañu ndox. Club Med mii di Club Med, seen forage mu ngi ci biir dëkk bi, ñun amuñu ndox. Casamance mii di servir dëkk yëpp mu ngi fii, seen forage si dëkk bi la ñu ne, mun ñun amuñu ndox. Tey il est temps population bi dañu yeew ñu dox ñaxtu mbirum ndox.
Wàllum suuf nemmeeku nañ ko ren tamit fii ci diwaanu Ziguinchor. Bokk na ci Kaasa, ginnaaw askan bi fekk baax ci Oussouye ak Mlomp ñu doon jàppante ci ay suuf yi nga xamante ni ku nekk nga ko doon laaj. Loolu sax bokkoon na ci jafe-jafe yi nga xamante ni amoon nañ ko foofu. Naka noonu ci commune Niaguis, fi nga xamante ni fi ñu doon amal ay opération de lotissement, yenn ci askan bi jàpp ni jaarul yoon. Ay jafe-jafe daal di fa am ginnaaw sax bi ñu jàppee ñeenti ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci boor yooyu, daal di leen yóbbu ci kaso bi, laata nag ñu leen di bàyyi 4 weer ginnaaw bi ñu nekkee ci kaso. Loolu taxoon na sax ba ñi nga xamante ni ñoo fekk baax ci commune Niaguis meroon loolu, yëkkati woon seen kàddu, dem sax ba amal ay doxu ñaxtu yu bàyyeekoo ci wàllu suuf bi.
3 at a ngi mairie bu Niaguis di def un lotissement illégal, di def un lotissement illégitime, di def lotissement boo xam ne amul benn transparence, benn démocratie, mais di def lotissement boo xam ne lenn rek lañ ci mun a jàpp: bii bukki, bii njuur, bii samba, bii borom dëj bi. Te loolu du dëgg, du yoon.
Atum 2020, campagne jënd ak njaay wàllu gerte bi neexul ci wàllu Sonacos, usine bi nga xamante ni ba léegi mu ngi xaar gis gerte. Loolu indi njàkkare bu tar ci liggéeykat yi nekk ci usine Sonacos, ñoom ñi nga xamante ni jaaxle nañu, di ragal sax pour li nga xamante ni moom mooy seen liggéey. Loolu jot nañ koo yëkkati daal di ko wone.
Jàkkare kay weesu na jàkkare, xam nga jaaxle kay lañ def fu mu ne nii. Ñun kay moom dañuy jaaxle trop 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 fu mu ne si campagne.
Ah oui, njàqare bu encore beaucoup plus élevé, parce que yaakaaroon nañ ni que après au moins 2 semaines gerte war na ñëw, mais tey def nañ 3 semaines 4 jours dara ñëwul ci gerte. Loolu la vraiment du li nga xamante ni yaakaaroon nañ ko.
Ñuy jeexal at mi yaakaar ne atum ren bi moom am na dal ci wàllu fitna bi fii ci diwaanu Casamance, waaye ndell yi ne déet di kalaate am sax ñi nga xamante ni jot nañ ci gaañu. Bokk na ci ay waa l'armée ak seen ay oto yu tëb ci mine ci fii ci bët saalum réew mi. Loolu daal di yeeyaat beneen fitna, ñu ne déet askan bi nga xamante ni ñoo jóge woon seen dëkk bëgg a dellu si fi nga xamante ni mooy seen dëkk. Mbisin fii ci diwaanu Ziguinchor tàmbali di dalal ay doomam yi nga xamante ni ay at a ngi nii dañ fa jóge woon. Dellu si bi nag armée daal di ko aar, daal di ko contrôler bu baax, am nag ay yenn ci ay organisme di ko appuyer. Waaye nag feuilleton ay ndaw yu fekk baax ci ñaaju ñett ñi nga xamante ni dañoo jékki-jékki rek réer ci àll bi, kenn gisatu leen. Ñu def ci 2 wala 3 semaine, ñu jot a nemmeeku gis ñaari corps yu ñu jot a nemmeeku ci àll bi, mu di ñaar ci ñetti ndaw yooyu nga xamante ni ñoom ñoo réeroon ci jamono yooyu. Tiis ak nakar ñëw soobu ca boor yooyu, waaye nag yaakaar am ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu jàmm ñi fii ci diwaanu Casamance, rawatina waaye GRPC, ñoom ñi di wéyal seen waxtaan yi pour jàmm ji gën a fës ci diwaanu Casamance. Ba tax na sax kii di seen coordonnateur ministre kii di Robert Sagna demoon sax ba sànni kàddu yi ni mel.
C'est pas seulement que les armes se taisent, on a dit la guerre est finie. C'est vrai, la guerre est finie, mais la paix reste à construire.
Mu di jàmm ji fës fii ci diwaan bi, te askan bi fekk baax ci diwaan bi yaakaar ni bi yoon ci atum 2020 dina gën a fës. Loolu pour gën a sukkali diwaan bi, gën fee indi mbégte. Ziguinchor, Ignace Dey, Sud FM.
20 minutes daanaka moo feggu ci benn waxtu. Dañuy daal dem nag ci xët wi nu jagleel wàllu aada ak cosaan ak Amadou Moustapha Niang.
Dal leen ak jàmm ci seen xibaaru mbatit. Président Macky Sall wax na ci li nga xam ne moo jëm ci aaye bi ñu ay artistes yi ngir ñuy wéyal seen liggéey. Ci waxtaan yi nga xam mi ngi ko amal ginnaaw discours bi, muy leeral ne xam na ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne artistes yi ñu ngi koy jànkonteel, waaye kat fu mu nekk nii deuxième vague bi moo tax ne faw daal ñu daal di tëggandi ngir daal bañ dagaloo yi nga xam ne mun naa yokku kaaw Covid 19 yi. Ci noonu sax mu fàttali ne am na koppar gu mu génnee woon ngir daal jagleel artistes yi, waaye tëj bi moom dafa nekk loo xam ne fu mu nekk nii mënul ñàkk, moo tax foog mu am.
Toutes ces personnes qui s'exerçaient dans ces activités ne peuvent plus gagner leur vie. Il y a des conséquences dont nous n'ignorons pas. C'est pour
Waaw, yëg nañ ne acteur culturel ñoom fu mu nekk nii am nañ jafe-jafe. Lu ni mel nag tëj moo ko waral. Moo tax sax bu ñu tëjee lépp jëm ci wàllu saali, jot nañu amal ay mesures yu ñu jëloon ngir jëm leen dàmp. Loolu ñu def ak transporteurs yi ak wàllu tourisme bi. Xam nañ sax ne koppar gi ngeen jox mënul fay seen liggéey li ñu waroon seen liggéey ni ñu ko doon defee, waaye waxtaan nañu ak ñëpp, waxtaan nañu ak acteurs culturels yi ak sax jaare ko ci ministre bi. Xam nañ daal fu mu nekk nii moom ubbi bi moom nekk lu gën ci réew mi, ndax feebar baa nga fii, te buñ ko ubbee ak mbooloo yi dagaloo mun na yokk feebar ba xam ne duñ ko mën a téye. Bu ñu amee xëy am ay 100 cas yooyu la, xam nga ne lépp lu jëm ci wàllu centre de traitement yi dañuy fees dell, te su boobaa nag feebar bi dafa ñu ëpp loxo. Loolu la ñuy bañ. Looloo tax sax génnewoon nañu koppar goo xam ne bokkul woon sax ci Covid 19 bi, ci fond force Covid 19 daa koy def ci wàllum secteur culture bi. Waaye loolu xam nañ ne doyul. Ñu ngi nag liggéey bu baax ngir daal mënuma wax ne tëj bi dafay continuer di wéy, waaye daal ñu ngi koy topp. Bu fekkee ne nag mbir yi yombandi na, bu fekkee ne kaay yi wàññeeku na, mun naa ñu ubbiwaat. Waaye nag bu fekkee ne kaay dafa yokk, mun nañ dem sax ba tëj. Xam nga dugal naa benn loi Assemblée nationale ngir daal mun a may nguur gi ci jamonoy période de crise yu mel ni loi d'urgence, ngir daal ñu mun a amal dogal yoo xam ne dañ koy jël ci lu gaaw. Ay tëj yu ni mel mun naa am bu fekkee ne mbir dafa yokk comme ni mu yokkee ci réew Europe yi, mun nañu xëy daal di tëj lépp jëm ci wàllu yooyu les barab. Loolu nag mun naa nekk.
Peut-être que le Sénégal n'arrivera pas à cela. Si on ne le fait pas, nous serons obligés de faire comme on fait, qu'on a fait, comme les gens ont fait en Europe, de fermer tout.
Ci fàttali sax, Assemblée nationale jot na voté loi bi nga xam ne mooy dëggal statut de l'artiste bi nga xam ne boobu ba léegi artistes yi ñu ko doon dox di ko wax ngir ñu mun koo jëmmal, ngir ñu mun ko doxal fii ci réew Sénégal. Nañ ci déglu sax ki nga xam ne moo di Omar Sall, mu dellu si ci artistes li ñuy xaar ci biir moomu.
Loi bi ñu teg mu tëdd ci mbirum statut li ñuy tuddee statut des artistes et des professionnels de la culture. Je pense que liggéey bu am solo la, lu ñu sóoboon bu yàgg, am ay góor ak ay jigéen yi ci jàpp ba ñu toll ci fii. Donc loolu ci 2020 daal, yaakaar naa ne su fekkee am nañu ci mbégte bu rëy, moom la en terme de victoire. Te ñu ci profiter di ndokkal ñi nga xam ne ni ñoo ko sumboon ca njëlbeen, muy ñoom doyen Alioune Badiane, nekkoon fi directeur des arts, tey di artiste peintre, Abdoulaye Koundoul nekkoon fi directeur des arts, tey mu nekk Sorano, ñoom Abdoul Aziz Dieng, ñoom Ousmane Faye, ñoom Ngone Ndour ak ñeneen i ñeneen. Organisation professionnelle yëpp jàpp daal di ci jàpp, mu nekk liggéey bu am solo. Donc loolu yaakaar nañ ne mën nañ ci am ak waaw góor. Beneen souvenir, beneen li ñu mën a jàpp 2020 bi nag moom du souvenir bu neex, du ay fàttaliku yu neex, mooy ay àndandoo, ay acteurs, ay professionnels yu fi nekkoon jóge. Même su dee ñi nekk ci multimédia bi ñuy def affaire streaming, di jaay en ligne ak yooyu, xaw nañ ci gis seen bopp as tuut, mais généralement mën nañu wax ne daal mbas mi toog na ci kaw culture bi. Te waaw, toogaay baa ngi bëgg a yàgg nag, parce que sawaay gars yi nooyetuñu. Waaw, pexe yaa ngi fi nag, waaye daal doy na war daal. Mbas mi daal fu mu nekk nii moo mën a gum culture. Li jëm ci wàllu tere yi ñuy tere spectacle yi, état bi dafa nekk ci rôle am, parce que moom rôle am mooy aar askanam. Waaye ci beneen wàll it, artistes yi dañu nekk ay liggéeykat, te kenn waru leen mën a tere liggéey. Ba tax na ñuy xeex seeni yelleef bu tolloog tijji, même su dee tijji bu ñuy encadré la, ñu mën a def seen liggéey, parce que dañu nekk secteur boo xam ne nii soo jëful doo am. Waaw, ñaq jëriñu moom foog naa ne ci culture la gën a ne, soo ñaxul rek doo am. Donc ba tax na ñu ngi waxtaan, loolu war na mën a yokk. Mais man li ma ci gën a neex ci mbir mi mooy que ne tey culture dafa gis ne am na yeneen interlocuteur ndeke yu fi ne te xamante wuloon ak ñoom. Ñuy mel ni ñun ministère de l'intérieur, peut-être wut autorisation moo ñu boole woon ak moom. Te tey mbas mi wane na ne suñuy waxtaan ak ñoom war na mën a jéggi loolu. Ministère de la santé pareil, kii mel ni gouverneur, ki mel ni préfet, autorisation moo ñu doon boole ak ñoom.
Mais tey war nañoo ubbi waxtaan yi nga xam ne ni dañuy dem ba ñoom ñu xam ñun lu ñu doon lu mu. Parce que sooy déglu suñuy déglu suñu naataango yi, lu ci gën a bëri dañuy foog ne dañuy néewal doole suñu liggéey, dañ koo teg ay caaxaan, teg ko ay fo, parce que dañuy yaakaar ne ñi ñu ko seqal xamuñu ñun li ñuy def lu mu doon. Donc je pense que waxtaan yi ñu ubbeeku nii war na mun a wéy su mbas mi jeexee, ñuy mun a toog ak ñoom ñu xam ñun li ñuy def lu mu. Donc je pense que métti na interdiction yi, ñu ngi ci waxtaan, état baa ngi def ay jéego, artistes yaa ngi def ay jéego, mais yëpp rek ngir jàmmi Sénégal. Donc foog naa ne bu ci kenn mën nañu xëccoo, waaye bu ñu xiiroo, bu ñu ŋaayoo.
Fii la ñu ndar keppee seen xibaaru mbatit. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Maodo Faye.
Jërëjëf Papa Laye, jërëjëf bokk ñu doon déglu itam. Benn waxtu moo dem ba fegoog 25 minutes, foofu la xabaar yi bu ñu ngi leen di ñaanal jàmm.